Tàmbali xibaar yeeg Saraya, ni nu ko waxee ci njalbeen geek, lu jege 100 ci gaskati wurus yoo xamante ne nii dañ koy def di nëbbutu. Waa Garci 2 nag, di ab unité bu gendarmerie bu nekk foofee nag di wattu kaaraange réewum Sénégal, moom moo leen teg loxo. Seen intervention nag jëm ci kaaraange gi gën a fat, gën a xëttaloo foofee ca diwaanu Kédougou, nga xam ne nag dañ fay nemmeeku lu bari lu ni mel. Ubbi nañ ci sax ab enquête. Fekk ca diwaan ba sunu ndaw Ibrahima Jebaxate.
Benn peloton bu Garci de lëkkaloo ak ay élément bu point d'appui bu Medina Bafé ñoo tas démb benn jura clandestin bi ñu sampoon ci boori dexu Falémé bi te mu féetewoon ci penku gox Satadougou te mu bokk ci biir commune bu Bembou fale ci biir département bu Saraya. Bilan opération bi xaw na takku, ndaxte jot nañu teg loxo li tolloo ci 97 nit te ñu ràññee si 25 jigéen. Ñi si bëri ñu ngi bàyyeekoo réew Mali, Guinée Conakry, Burkina Faso. Nemmeeku nañu tamit ñaari Sénégalais yi ñu jot a teg loxo. Gendarme yi jot nañu tamit saisir matériel bu takku d'exploitation, li mel ni 15 moto, 34 groupe électrogène, 11 moto pompe, 28 marteau piqueur ak 15 panneau solaire. Ñi ñu jot a interpellé ak matériel bi, jébbal nañ leen brigade de gendarmerie territoriale bu Saraya pour ñu wéyal enquête bi. Amul benn incident bi ñu jot a nemmeeku ci opération bi nga xam ne bokk na ci li force de défense et de sécurité yi di wéyal pour que jura clandestin yi bañ a am doole fii ci biir région bi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Ñu wéy ci xabaar yeeg xeex wàllu inondation yi tax SNHLM tàmbali nag ay liggéeyu assainissement ak voirie ngir ndox mi mën a jaar jàll ca cité Corosol bu Njaxirat. Foofee nag lu toll ci 38% la ñu ne liggéey bi moom la doxagum fi mu ne nii. Ñu ne nag ñi nga xam ne jege nañ leen itam bëgg nañ yëf yi alawtiku leen, ndax njariñ rek la leen di jural. Bu ko defee nag mu bañ a indi coowal seen ndox mi waroon a jàll moo ñëw ci ñun. Foofee ca diwaanu Sangalkam, Abdou Diouf Diagne.
Ginnaaw ay at bi ñu dee laaj ay jumtuwaayu ñeel wàllu dem ak dikk ak lu soxal nag wàllu assainissement, ñi nga xam ñooy yeewoo ci cité Korosol nekk ci Njaxiraat nag fi mu toll ni seen xel mën naa dal. SNHLM nag daal dina fay door ay liggéey ngir nag mën a fànq mbënd mi tey yombal leen seen ab dem ak dikk. Hamzata Sarr mooy responsable bu département ak session ci SNHLM.
Dafa am tranche ferme ak tranche conditionnelle. Tranche ferme bi ay canalisation la yoo xam ne mooy jël ndox bi, ndox yi nga xam ne dafay jóge ci yeneen cité yi ak suñu cité, drainer ko. Après ñu doo ko teg voirie bi, moom lañ njëkk a def, doo ko def tranche beneen bi nga xam ne ay voirie kese la. Léegi liggéey boobu moo ngi toll ci 38 buñ ko xaymaa ci téeméer, foofu la toll. Li waral liggéey bi yéex, 3 mois la waroon durer, mais bu doon jafe-jafe yooyu tey ji pare nañ. Amoon na ay occupation yoo xam ne canalisation dafa waroon jaar, am ay kër yu fa jaar. Léegi loolu moo taxoon préfet ñëw, ñi nga xam ne dañoo ko séq ñëpp ñu ànd pour xool nan la ñuy relever contrainte yooyu. Beneen blocage bi amoon tamit mooy ba ñu ñëwee ba war a jaar ci exutoire bi, tali bi nga xam ne Ageroute moo yor tout ce qui est gestion, moom la ñu woo pour mu ñëw dimbali ñu ci, ndax dafa amoon blocage.
Askan wi nga xam nag ñoom ñoo fa yeewoo jàpp nag ne lii mbégte mu rëy la. Ahmed Kébé mooy délégué de quartier bu cité Korosol la.
Comme dañu gisee dara dañuy wax ne lii neexuñu, kenn yëguñu. Bu ñu gisee DG bu ñëw jël dossier cité Karasol, jël ko en main, respecté ay kàddoom bi ñu commencé collaborer ak moom ba léegi, loolu vraiment dañ koy remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko rafetlu, di ñaan Yàlla intention bi mu am Yàlla jàppale ko si.
SNHLM nag di xam ne programme bi nga xam daal dina koy teg nag ngir nag daal di évacuer ndoxi taw yi, bàyyi na ci xel nag cité yi nga xam ne ñoo wër Karasol la. Cité yooyu nga xam nag bu nawet jotee dañuy faral di xuloo si seen biir, ndax nag fii la ndox mi war a jaar ak waru fee jaar. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Wii ci xabaar yeeg syndicat autonome de la santé et de l'action sociale And Gueusseum fas yéene grève boo xamante ne ni alxamis lay doon ak ajuma 13 ak 14 août yële di ñëw lay doon. Ñoom nag ñu ni ba léegi li ñuy laaj ci wàllu ndàmpaay jotaguñ ko boobu ba léegi. Ñoom nag am ci ñoo xamante ne nii nag ni waxtaan wi seen diggante ak seen ministre fi mu ne nii daanaka daal ñagas na. Issa Gueye mooy secrétaire administratif bu SUTSAS, ñu déglu ko ci jokkoom ak Jacques Madior Diouf.
Waaw, di fàttali toujours que ne SUTSAS mi ngi bokk ci And Gueusseum, te di wax ne And Gueusseum mi ngi ci 13e plan d'action, te 13e plan d'action dañ ciy def grève bu 48 heures, maanaam le 13 et le 14. Te grève boobu du ñu def urgence, du ñu def service minimum. Donc au lieu état di ñu woo ci ay dialogue social, je pense mais qu'il ferait dafa waroon a toog ak ñun régler jafe-jafe. Te jafe-jafe yooyu nekkul lenn lu may nag application protocole d'accord yi nga xam ne signé nañ ko en 2022, le 25 avril et le 10 mai 2022. Mu waroon cee dikk depuis 4 at ba léegi dikku ci. Donc loolu lañ ko doon xaar que mu naan dañuy woote ay dialogue social ak ay réforme ak yooyu ñu xamul fan la jëm ak ñun.
Mi ngi noonu kon nag waa And Gueusseum, ki doon wax di Issa Gueye, secrétaire administratif national. Gannaaw bi doomam ji tudd soxna Maam Ami Mbàkke génne àdduna, Xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di sàkku ci képp ku fab woon ba bëgg a jóg ngir jaale ji, mu ni jéggal na la ko. Loolu nag gannaaw woote bu mag bi nga xam ne nag borom yoon wee ko woote woon, muy màggalu ko Touba. Mu ne daal jógati fabooti fi mu ne nii wuti Touba teggil na ko képp koo xamante ne ni bokk nga ak moom tiis wi, nde moom sax daa war a lëlu fan yi delluwaat bu baax ci boromam. Xaadim Diop mooy secrétaire généralu xalif bi, ñu teewlu ko ci.
Sëriñ bi nag, ni nga ko xamee rek, bi xew-xew bi amee rek, xelam dafa daal di nekk ci xam ne waa Sénégal gépp ni ñu amee yéene ci moom, dañuy daal di tàmbali di woote, di jokkoo, di laaj kañ dañuy war a ñëw. Te mu xam ne ginnaaw ñu ngi soog a génne ci màggalu Tuubaa gi, Sénégal gépp ñëw, mu ne moom daal nit ñi cant ak ngërëm rek la leen ameel, waaye di leen yëkkatiwaat ci lu mel nii daal jéggal na ci ñëpp. Mu war a nag nekk ci yeneen liggéey yi. Fatu gi mu daan fatu nag, jublu ci boroomam, ñaanal réew mi, dellu loolu waxtu bi la ko daan def bi màggalee, diggante màggal ak gàmmu, waaye mu far dajeeg lii. Bi mu dajeeg lii nag, mu ñeewant na loolu nit ñi, jullit ñi, ba taalibe yi, waaye waa réew mi yëpp, kilifa yi diine yi, mbokki kilifa yi diineem yi, kilifa yi àdduna yi ak corps diplomatique bi yëpp, ñeewant na leen ci jógati bëgg a ñëw Tuubaa. Te xam na ne fi ñu ko teg, lépp luy xewam seen xew la, lu ko laal laal na leen. Mu xam ne dañuy daal di fabu bëgg a ñëwati, moo tax mu jéggal leen ñoom ñëpp. Moo waral mu def communiqué bi di xamal ñëpp ne daal sant na leen bu baax, sant na leen ci jiital. Waaye ku ci nekk fa nga nekk, ñaan ya ngay ñaan, Yàlla moom mooy kenn kii nangu ñaan. Fu nit ñaane rek, suñu borom mën naa day daal mën naa nangu ñaan googu, yeggale ko fa nga bëgg mu yeggale ko.
RFM, rajo askan wi.
Tàmbali pàccu politique bi ak Ànd Liggéey Sunu Réew. Parti la boo xam ne moom nee na d'accord ci ñu dàq élection yi ñu war a fale maire yi ci 2027. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu respecté calendrier bi, amal wote bi ci ab ba nga xam ni ca la waroon a am. Serigne Modou Dieye mooy coordonnateur national bu parti Ànd Liggéey Sunu Réew, ñu teewlu ko ci micro Aminata Ba.
Ñëpp xam na ni ay révision ordinaire chaque année day am du 1er février au 31 juillet. Révision bii mujj, c'était les révisions de 2025. 2026 bi amul benn révision. Te bu autorités yi jëlu seen matuwaay, ne serait-ce que ñu organiser une révision exceptionnelle, des milliers et des milliers de Sénégalais dinañ bëgg participer ci élection bi, mën a participer ci élection yi. Te loolu jaaduwul. Donc ne serait-ce que le président de la République devait prendre un décret pour organiser une révision exceptionnelle pour permettre aux Sénégalais yi nga xam ne bëgg nañoo bokk ci élection yi daal di bokk ci élection yi. Ñëpp xam na ni carte d'identité yi ak carte électeur yi ñoo ànd, te carte d'identité yu bëri 2027 bi dafay jeex, te en principe 2027 bi nañ war a organiser les élections. Le président de la République devait prendre un décret mu yokk date bi nga xam ne carte d'identité war na koo jeex. Beneen ponk bi mooy ñëpp xam na ni 2022 lan faloon maire yi ak les conseillers départementaux. Janvier 2027 mandat yi dafay jeex et que la souveraineté appartient au peuple. Donc le parti Ànd Liggéey Suñu Réew est contre tout report des élections locales de 2027. Le président de la République devait prendre au moins toutes les dispositions pour jël décret convoquant le corps électoral pour que ñu xam kañ la ñuy dem élection. Mais boobu ba léegi ñëpp ngi ni toog croiser bras, ñi naan dinañ dem, ñi naan du dem, ce qui est anormal. Benn élection kenn du ko fi reporté sur réew mi. Ñu ngi interpeller la société civile ak les partis politiques. Ñun nag li ñu jaaxal si réew mi mooy mutisme boobu nga xam ne am na si société civile bi.
Babacar Abba Mbaye moom mouvement la yor, bokkoon ci ñoom Khalifa Sall taxawu. Gannaaw bi mu fa génnee ba def mouvement am nag, fekki na Diomaye Faye ci parti Kiiraay les Patriotes républicains. Mu ne nag fi mu ne nii noonu mu def lépp ci mbooloo mi, noonu la ñu war a def ndax ñu aar république wu Sénégal fi ñu toll ci jafe-jafe ci wàllu koom, ñu àndandoo nag mën koo jéggi ba ñëpp nag gis ci seen bopp ci anam woo xam ne mooy gën a yéwén. Moo nekkoon tey jii ganu émission Yoon Wi, ñu teewlu ko ci ak Alaaji Njoogu Jën.
Li ma président wax mooy président li mu bëgg mooy que débat public bi tourner autour du Sénégal. Président ñi nekk ci élection 2000 préparé 2029, réew mi dafa am 2026, am 2027, am 2028 balaa ñuy egg 2029. Tey li am solo mooy relancer économiquement le pays, amaat confiance bailleurs yi, amaat confiance partenaires yi, fexe ba sunu moteur de croissance yi démarré waan, fexe ba dëkk bi amaat ay financement. Et je pense que loolu mooy ci li mu bëgg ñuy wax. Le débat public au Sénégal actuellement, waxu nit la, wala waxu Masamba la, wala waxu xeexante, wala waxu ngañante, wala waxu saagante. Et je pense que il est important que ñu évoluer par rapport à ça. Président Sénégal la ma wax.
Ak avenir du Sénégal. Ci loolu laa ko fekk si, parce que man bokkuma woon Pastef, bokkuma woon Diomaye président, mënuma dajeeg moom lu dul intérêt Sénégal, et ci loolu laa ko bëgg a jàppale.
Yow, 2024 élection présidentielle yi, Khalifa Sall nga àndaloon, Taxawu Sénégal ba nga bokkoon, voté contre président Bassirou Diomaye Faye. Tey nga ñëw ànd ak moom parce que neen nga Sénégal moo ko laaj ak situation beeg yooyu. Est-ce que loolu du taxawaay politicien, taxawaay boo xamante ne xëy na leneen moo leen tax a jóg Sénégal?
Non, mënul nekk taxawaay politicien. 2024 élection yu neex la ñu waroon am, parce que élection yi, pour la première fois ñu waroon am élection boo xamante ne président agressif du bokk. Mais malheureusement, yéen ñëpp gis ngeen élection yi ni mu demee. Kon nag, comme askan bi mooy tànn, bu ñu tànnee dañ leen koy nangul. Ñooñu doxal nañ 2 at, Sénégalais yëpp gis. Ah, ñoom bu ñu demee ba président de la République ne jàpp, ah, gisu naa ni yoon bi du woon yoon bi, dañuy defaraat yoon bi, dañuy joyanti. Yéen ñi nga xam maag yéen ñoo maase bokk jamono, te xëy na amul leen topp leen fi ay ambition 2029 wala am leen loolu, kaay leen jàppale ma ñu joyanti réew mi, kaay leen jàppale def réew mi. Te si joyanti boobu ak jàng boobu ngeen di mën a jàngaale xam lan mooy état. Mais toll nañ fi jamono Ablaye Wade duggoon na fi gouvernement, tey dañu war réussir objectif retrouver sunu croissance économique.
Loolu nag ñu jagleel ko aw waxtaan, laaj nag ndax maire yi nga xam ni ak ñi am tur, ñi nga xam ne ñi ngi tàmbalee bari di wuy ji Diomaye Faye. Ki ci mujj nag di meeru Yëmbal di Bara Gaye, am na Abba Mbaye mi ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne nag ñi ngi jógee ko ci mel ni Samba Ndiobène Ka jógee APR dem di wutali kiiraay. Loolu nus ko mën a jàngatee ci wàllu élection yi nga xam ni moom lañu dëgmal diggante Pastef ak kiiraay rawatina, Abdourahmane Diallo.
Ngir mën a gën a jaamarloo ak Ousmane Sonko ak Pastef, Bassirou Diomaye Faye li mu njëkk a jiital mooy dugg ci gox-goxaan yi. Li ni mel sax a tax mu daal di tijjil partiyam bi Bara Gaye, meeru Yeumbeul Sud, Samba Ndiobène Ka nekkoon fi ministre, nekk meeru Daara. Bu ñu sukkandikoo ci Demba Gueye, ab analyste politique, ñoom ñaar ñuy amal njëriñ kiiraay lañu.
Président bi créé parti dafa am lu mu waxoon, mu ne parti bi mu ngi soog a juddu tey, mais mooy parti bi gën a am doole. Donc recrutement boobu, recrutement bu am solo la boo xam ne day renforcer base bi nga xamante ne moom laa doon décrire léegi, base électorale boo xam ne dafa maillé tout le territoire national. Boo demee nga fekk fa parti bi moom moo am ñu ko représenté, te duñu n'importe qui, ay maire. Donc parti boobu tey, defe naa li mu am nii tey, recrutement yi ngay wax nii tey gën a renforcer loolu rek, gën a déggal déclaration bi nga xam ne moom la président de la République waxoon.
Waaye kiiraay yemul rek ci wut ay baat, day wut tamit ay cadre yi nga xam ne ci ay discours ak organisation dinañ leen mën a taxawu. Abba Mbaye ci ñooñu la war a mën a bokk, ancien député Taxawu Sénégal bi. Jàngat bi la Malaw Kanté, analyste politique, am ci duggam ci parti présidentiel bi.
Ku wax politique wax mbooloo, waaye it ku wax politique wax communication. Ñaare ñu mën a ànd. Bu fekkee yow am nga ñi nga xamante ni seen kàddu yegg na fenn fi, ñu dugg ci biir parti bi, bien entendu loolu mooy tax parti am doole, waaye mën a am sax avenir politique de façon durable.
Ñi bokk kiiraay, bu ñu xoolee ci kayit bi, ay tur yu ñu bari xam lañu, waaye leneen li nga xam ni moo ñuul ci soow bi mooy ñooñu Macky Sall ba woon, ñenn ñi nekkoon ñooñu Khalifa Sall, ba ci ay ñooñu Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp nan la ñu war a mën a bokkee ndabu kiiraay bi? Bu ñu sukkandikoo ci ay observateur, ab recyclage la bi nga xam ni bokkuloon ak diggé yi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye amoon na ko. Malaw Kanté.
Dafa am benn ay inconvénients, parce que tamit am na yenn personnalité yi bu ñu ñëwee mën nañu créer frustration ci parti bi, ndax yenn militants yi wala ñi ñu fay fekk mën nañu jox ni ñoom ak ñii mënuñu toog, ndax seen démb ak seen jaar-jaar, xuloo yi nga xamante ni wala sax saagante yi ak waxante yu ñaaw yi nga xamante ni xëy na fekkoon na seen diggante.
Bassirou Diomaye Faye nag, li nga xam ni looloo doonoon objectif am mooy fexe ba parti am bi dugg fu ne ci réew mi. Li ni mel mu ngi koy réussir. Li des nag mooy ba xam ñoom ñooñu yëpp dinañu mën a muñalante bu ñu tolloo ci fu ñu séddoo ay cër.
Wéy ci biir xibaar yi, Abdourahmane Diallo, gannaaw 15 minute bi mu tegoo ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Enveloppe 7 milliards la gouvernement bi fas yéene waajal nag ngir dimbalee ko sàmm si ak ñi dëkkee ci kaw gi nag te ab xiif di leen yoot. Loolu nag ñi ngi ko xamle ci réunion interministérielle boo xam ni Al Aminou Lo, premier ministre bi, moo ko jiite woon tey jii. Ismaïla Sow mi jiite maison de l'élevage di ko rafetlu bu baax a baax, ni nag dina ci baax, waaye itam Niñ leen di dimbalee am na ci lu mat a soppi. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Amadou Sabar Ba.
Ñooñu yëguñu ci dara di wax dëgg yàlla. Man de ci conseil des ministres laa ko déggee, ak aussi dégg naa ñu wax ne vraiment état bi dafay bëgg génne tuuti jàppale boo xam ne bi dafa koy def ci secteur de l'élevage. Xam nga bu ñu nee jàppale nag, mun pour man damay defe ni dañoo bëgg jëndaat ci aliment de bétail di ko joxe pour secteur bi. Et loolu nag man gisuma ci benn pertinence, parce que fi mu nekk nii fi ñuy waxee réew mi ci biir Sénégal yëpp taw na, ñax mi commencé na génn, nag yaa ngi koy lekk fi mu nekk nii. Kon yenn danse yi moom vraiment génn nañu. Kon man gisuma lan moo war a mun a tax très sincèrement ñu jël yenn alal yi di ko ci def. Mais nag danaa féliciter président de la République, féliciter aussi premier ministre ak tous les membres du gouvernement. Waaye gisuma wax dëgg yàlla nag, man bu doon man la, nañu ko garder ba après hivernage. Bu fekkee gis nañu ay manquement, ñu soog a jël alal boobu dugal ko ci. Waaye man ancienne méthode yi moom dëgg dëgg souhaité wu ma nag wax dëgg yàlla ñoom ñu garder ko ba tey di ko utilise, parce que yooyu moom bu jëkk lañ ko doon def, te léegi nag dañoo war a prêter attention. Depuis mois de mai, avril, mai ba léegi, après réagir ba léegi taw na partout, alhamdulilah. Kon léegi bu ñu fi indi aliment de bétail aussi dañuy yokk coow ci biir nit ñi rek, ñee naan am naa amuma, ana aliment fu mu dugg, yu kenn xamul. Loolu nag dëgg dëgg man bu doon man la, dañuy xoolaat li ñuy def, ñu garder ko bu taw bi passé, ñu seet ban problème moo am. Fekkee taw bi doxul comme ni mu waree, ñu seet naka la ñuy def pour anticiper ci leneen luy ñëw, moo xam ci wàllu lekk jur, moo xam ci wàllu santé animale et cetera. Mais nu doon aussi vraiment lu ñu concerté waxtaanee.
Nekkoon Ismaïla Sow, président maison des éleveurs, doon nag ñaawlu nekk ba ñax mi sax ngay wax lu jëm ci jur gi cëpp xaalis. Daaneel ak Cheikh Niang, ni ma ko waxee woon ci njalbeen gi, ministre affaires étrangères xëyoon Guinée Bissau. Foofee nag doon fa wutali kon lu jëm ci wàllu waxtaane élection yi. Loolu nag CEDEAO moo ko gàll Sénégal ni na fa doxi tànki waxtaane ko ginnaaw bi ñu coup d'état nag Embalo ba toog. Moom nag nee na jéegoy tayam yi yaakaar na ni ngëneel dana ci topp. Ñu déglu ko.
Nous sommes une délégation sénégalaise.
Délégation bi nag dama cee àndal ak ministre des forces armées Yankoba Diémé ak ay éléments ci sama ministère. Waaw, dañoo ñëw tey fii Guinée-Bissau ngir amal fi ab visite officielle, waaye itam feddale suñu coloré ndax lëkkaloo gi am ci diggante Sénégal ak Guinée-Bissau. Tey nag dañu ñëwoon yëgle njiitu réew mi Horta Inta décision bi nga xamante ni CEDEAO jël na ko gannaaw sommet bi ñu amaloon lu yàggul dara fële ca Freetown di capitale. Waxtaan bi nag amal nañu ko sax ak kii di premier ministre bi. Suñu ñibbisee Dakar nag dinañu xool naka la ñuy structuré boobu les médiations, te am nañu yaakaar ne bi les médiations dina tax ba processus électoral bi fii Guinée-Bissau jaar yoon bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay, di nuyu ñëpp, Makumba Bey.
Ñu koy tàmbaleeg Afro basket, góor ñi amagul 18 at, Sénégal door ci door yu métti waa Rwanda.
Ci seen jongante bu njëkk ci bile compétition di Afro basket U18, gaynde yu ndaw yu basketball Sénégal nag daal di kon jógi bu baax a baax waa Rwanda, ndaxte Makumba wax nga ko, 40 poñ moo nekk seeni diggante. Mu nekk nag ab ndaw mi nga ndam bi nga xamante ni bu rafet la bi ñu sukkandikoo ci ki leen di tàggat. Waaye Mohamed Sène nee na am na lu des ba léegi, ñu teewlu ko. Kontante la àndal ci li nga xamante ni moom moo am ci victoire bi, waaye mënoon nañu def lu ko raw, waaye victoire victoire la rek. Maa ngi félicité bu baax baax joueurs yi. Am na écart nag ci match bi, jéemoon nañu comme ni ma ko waxee sànq creuser écart bi, waaye mujjul antu. Waaye basket la, da ngay indi teg, sa adversaire indi teg, waaye victoire moo ëpp solo te gagné nañ. Man nag étape par étape lay demee, duma briser étape, te it jàpp naa ne match bu ne dafa am importance am, te it dinañ ci demee jongante par jongante ba yegg fi ñu bëgg a yegg, muy ca final ba. Maanaam daal xale yi wax naa leen ñu def ndànk, dal ndànk ba am li ñu bëgg. Gaynde yu ndaw yi nag dinañu génnaat seen ñaareelu kon jongante samedi bi, seeni diggante ak Tunisie lay doon, Makumba Bey.
Ñëwee ci wàllu basket ba léegi ak fii ci réew mi, Coupe du Sénégal, AS Ville de Dakar di ci daje ak AS Douane, muy final bi mujjoon ci championnat bi.
Bu ñu fàttalikoo ci championnat bi, yile ñaari équipe ñoo daje woon ba AS Douane mujjee koo dóor, jël kon ndam li démb. Ginnaaw bi ñu joxe ki nga xamante ni moom mooy njiitu AS Douane kaddu, tey ji njiitu AS Ville de Dakar la ñu tàllal kon suñu micro, laaj ko nan lay préparatif yi di demee, ndax fii AS Douane jaaroon ba dóor leen ci championnat bi du fa jaaraat. Moom nee na déedéet. Ñu teewlu ci Yatma Jaw mi nga xamante ni Moustapha Fall yëpp dénk yi le kaddu.
Ren quand même saison bi si huit finales yëpp, AS Ville de Dakar moo joué finale yëpp. Donc ci wàllu jigéen ñi gagné nañ ñaari, perte benn bi, góor ñi aussi gagné ñaari, perte benn bi. Donc mu des yi mujj yi muy Coupe du Sénégal. Donc li ma leen di ñaan mooy ñu terminer saison bi ak beauté, au moins mu ñu permettre quand même bu jour bilan bi au moins ku ci ne sur quatre finales au moins que ñu mun a am trois gagnés. Donc li ci des nag mooy niñ daan préparer finale yi dañ koy préparer. Donc woo mobilisation agents municipaux yi ñu ñëw jàpp ci équipe bi, xam ne équipe bi seen équipe la. Donc woo tamit aussi les autorités municipales aussi ñi nga xam ne toujours niñ ko daan defee di ñu jàppale aussi, ñu ñëw encore gën ñu jàppale. Donc autorités municipales aussi ñi nga xam ne toujours niñ ko daan defee di ñu jàppale aussi, ñu ñëw encore gën ñu jàppale. Donc remercier aussi le maire Abbas Fall bi nga xam ne moom ba mu fi nekkee ba léegi quand même loxoom jugul ci équipe bi. D'ailleurs loolu moo ñu indil résultat yi ñu am. Donc on se prépare bu baax a baax.
Ñu wéy kon ci football bi ak phase nationale bi. Maire bu Kaolack moom def na loxo ci poche jox ASC yi.
ASC bi fa xamante ni da nga fa nekk war a kon participer ci phase nationale yi, jox na la ndàmpaay ak équipement ay ballon ak i demee noonu. Secrétaire général bu mairie ba nag nee na léegi nag ASC yi ñoo si des ci def fair play, bañ a def violence. Ñu teewlu ci Mbaye Ngom ci micro Fatou Mbow.
Tey dañu recevoir association mooy ASC yi nga xamante ni ñoo nekk ci Kaolack di participer ci phase nationale yi. Donc dañuy sant Yàlla bi nga xamante ni phase nationale nawetaan yu ren yu 2026 ñu ngi koy organiser fii Kaolack. Doonul nag loo xam ne lu yomb la, mais waa ONCAV suñ demee ba choisir commune bu mel ni commune de Kaolack, c'est parce que am nañ yaakaar mu réussir, mais aussi parce que am nañ yaakaar ni mairie bi accompagner leen. Loolu nag bi ñu ko defee ba pare, accompagner nañu waa ONCAV, mairie participer na ci ba ñu fas yéene ko tàmbale tey. Waaye ñu xam ni fii ci commune de Kaolack am na ci huit associations yoo nga xam ne dañuy participer ci phase nationale. Ren nag comme fii la am juróomi senior lañu, ñetti yi cadet lañu ak benn association culturelle bi nga xam ne dañuy participer tey. Monsieur le maire Serigne Mboup nag woo leen woon tey moom ci boppam mu participer, vraiment accompagner leen pour ñu mën a préparer phase bi, parce que ñun liñ ci jublu mooy ñu am mbégte, mais aussi mën a nekk ci condition yu baax pour mën a dem jëli ndam bi. Moo tax ñu accompagner leen. Xam nañ ni nag yombul. Ci cinq ASC yi nga xam ne nag ñoo participer ci au niveau senior, ñoom jox nañ leen ku ci nekk enveloppe bu 200 000 francs. Ñii dem cadet muy trois ASC yi nga xam ne ñooy dem cadet, ñu jox leen ku ci nekk enveloppe bu 100 000 francs. Benn association culturelle bi nga xam ne mooy participer, moom tamit jox nañ ko enveloppe bu 100 000 francs. Di leen ñaanal ndam.
Mbaye Ngom, secrétaire général mairie bu Kaolack. Makumba, foog naa ASC bi comme ça maillot bi la ñuy sol tey.
Sama maillot o awa mbay de.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci Gabriel Coly.
Dal leen ak jàmm. CNTS di Centre national de transfusion sanguine moo ngi yëgal ay jafe-jafe yi nga xamante ni moo ngi koy jànkonteel jamono ji. Loolu la site bi di Seneweb di ñu xamal. Ci 63 poches de sang yi nga xam ne ñoo disponible, 50 la ñu jël réservé ko et patients yi ñu identifié. Mu des nag 13 poches ngir répondre lii di urgence médicale yi, accident yi, hémorragie ak yenn ci besoins imprévus. Ci loolu nag CNTS moo ngi woo nit ñi ngir ñu dem gaaw ci seeni centre ngir ñu mën a joxe seen deret. 46 milliards ci suñuy koppar, loolu moo nekk xaalis bi nga xamante ni dugal nañu ko ci hôpital Seydi El Hadji Malick Sy. Quotidien national Le Soleil moo ñu xamal bi li xibaar. Gannaaw waajalu gàmmu Tivaouane bi, cité religieuse bi di waaj a dugg ci étape bu ama am solo ci système santé bi, maanaam wérgu-yaram bi. Centre hospitalier national Seydi El Hadji Malick Sy dina ubbi ay buntam niki altine 10 fan weeru ut gi di ñëw bu 8 heures jotee. Mu nekk ab communiqué bu directeur établissement bi, docteur Mahib Badiane, relayé. Ñu des ba léegi ak Le Soleil. Jëwriñ gi ñu dénk wérgu yaram ak hygiène publique bi, docteur Ibrahima Sy, daal dina présider ni ki tey alxamis ca centre antipoison sénégalais CAP bu hôpital Fann cérémonie officielle lancement activité yu laboratoire bu toxicologie ak pharmacologie clinique, gannaaw bi ñu ko réhabilité ci ab enveloppe globale bu 1,6 milliard de francs CFA. Laboratoire bi dina tax ñu gën a améliorer diagnostic intoxication yi, lii di dopage bi, recherche ak Vigilance sanitaire bi. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi: Afrobasket masculin U18, gaynde yu ndaw yi daal dinañ réussir seen ndorteel ci bile compétition. Sénégal dóor dóor yu métti Rwanda 78-30, maanaam 40 points d'écart. Jamono ji Lionceaux yi ñoo jël première place ci groupe C bi. Ñu nar a amal seen ñaareelu jongante niki samedi gi di ñëw bu 17h jotee ci seen diggante ak Tunisie. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.
Ci teew jaajëfal yow it, Gabriel Coly. Quartier vert, ñu àndaat ci ak.